Evans, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche, ak Albourakh Events.
Mais Wuli, maa ngi lay nuyu aussi, ah, maa ngi lay béggee bu baax, di sant aussi sa sponsor Cobra. Vraiment combat bi jàpp na ci, def na ay tranga yu bëri. Tey ñëw nga, voilà, indi nga fi tranga encore. Mais man li ma ci gën a neex mooy tey dama génne suma xaalis ñëw jënd, participer ci entreprise bi, parce que defal nga ma, defalati ma, c'est normal tey ma ne la Wuli jaay ma. Voilà, kon mu ngi noonu quoi.
Contribuer.
Way Dembélé, maa ngi lay nuyu. Laaj bi lan laati sax comme ça?
Changé ci sa façon lutter?
Ah ok, waay, maa ngi dégg muy tudd ñoom Sallo Mbaye Diouf. Donc ñooñu semaine bi yëpp ñu ngi woon suma entraînement ak ñoom Ili Soukay ñëw di jàpp ci, xam nga, comme ay techniciens lañu te yàgg na ma leen a déglu, yàgg nañu ma entraîné, yàgg nañu ma wax lu baax, defal lii, ma def lii, am ci résultat, ma koy rafetlu. Comme Bawol léegi am na lépp, la res mooy xale yi nañ leen gën di déglu rek. Bu ñu leen di déglu, yaakaar naa ay ndam rek lañ ciy jële quoi. Te man Tapha Tine su may grand frère lañ, dama leen doon supporter. Yàlla dogal ñoom ñu arrêté seen carrière, ñëw di assister sumay entraînement, bokk suma staff, di ma digal may def, Yàlla di ma may ndam. Kon maa ngi leen di remercier ci côté boobu quoi, vraiment.
Donc beneen question bi moom mooy que Balla Gaye xam na yàpp Bawol, daan na la fa, mu daan Maam Góor, mu daan Mbaye Diouf. Est-ce que bii yoon Bawol pare na pour won Balla Gaye que jeex na?
Non, boo ko jàppee noonu rek da ngay juum quoi. Man ñaata nit laa daan géejuwaay? Man suma carrière boo xool géejuwaay la, ñi ma daan ñëpp daanaka foofu lañ nekk. Loolu c'est pas argument quoi.
Beneen question moom mooy Tapha Tine, mënee nga plaqué lool, daan nga fi ay champion ci placard, mais gis nañu aussi adversaire yi bëri dañ la daan ci placard te nga mënee lool. Balla Gaye daan na la ci placard, même Ama Baldé mën nañ jàpp ci placard la la daanele. Est-ce que bii yoon bu Balla indee placard, Tapha Tine am na lu mu indi ba loolu dina ko réussir?
Non, xam nga lamb moom boo ciy ne da ngay indi lépp teg rek quoi. Da ngay indi bëre, indi xeex. Mais waa ji comme que nee nañu bëre la mu ne, dama koy fekk si bëre bi. Comme ñaare ku mu xeexal gars yi dañu koy indi ay problème. Léegi damay dem jaxasoog moom, bëre ak moom quoi, incha Allah waaye.
Mais Tapha Tine, combat bi nit ñi dañ xaarandi xeex, xaarandi bagarre, xaarandi rag, nga andi fi gartombe, andi fi saakaande. Mais Tapha Tine lan la, ba slogan bu bees la war a andi ba nit ñi xam ne kii tey bu arbitre sifflé dina dagg jénge yi attaqué Balla Gaye, xeex ak moom?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, Tapha Tine moom xam nga façon slogan bu ne indi na ko fi. Yaakaar naa loolu Loolu ay yëfam la quoi.
lépp la mën.
Bon, comme ni ñu koy waxee rek, staff la am, lamb dafa am lu mu laaj. Tey ci ring bi waa ji mënul xam ci première seconde yi man li ma indi, même moom mënul xam lan laa indi, man mënumaa xam lu mu indi quoi. Il faut ñu laalante something, ku ne xam lan la quoi. Te lambit noonu lay demee.
Mais yow lan nga nar a andi, yow lan nga nar a andi?
Non, li may indi Boucar du ma la ko wax, sama yëfi bopp la quoi. Yee.
Doo andi gartombe, doo andi saakaande?
Non, yooyu yëpp su may slogan la. Damay indi gartombe, nappaaje, xam nga, gartombe takk ci rib, ak beneen bi may indi génne woon Côte d'Ivoire, nan la tuddatee?
Yaay favori. Moom sa adversaire bi nangul la ko ndax dynamique bi nga nekkee. Est-ce que favori boobu noonu diis na ci sa kaw wala oyof na sa kaw?
Moom laa wax bu yàggul ci presse bi. Man gëmuma ay affaire de favori yu kenn xamul, parce que tout le temps gars yi da ngeen di gis favori day am, outsider bi ñëw def différence tout le temps. Comprendre nga? Lamb la, lamb laay def. Yéen presse bi, bu leen neexee, ku leen neex mun ngeen ko jox favori, mais man du ma def sama bopp favori. Voilà, mu ngi noonu quoi. Sport laay def, lamb la, daana ma ñor, dem daan suma adversaire, xam nga, dem féete sama victoire ak sumay fans quoi. Voilà.
Mayel keneen nag, mayel ki ñeneen.
Waaw.
Par rapport ak waa CNG, heure bi ak mën ngeen jàpp ndax Tapha dina teel a ñëw ak heure bi tamit.
Waaw, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare rek, looloo fi sës. Parce que booy xool ak air bi, teel a duggi marché, teel a taal, teel a pare, lii nii la demee. Voilà, mu ngi noonu quoi.
Ci nawet la ñu nekk.
Waaw.
Teel a pare.
Lii nii la demee. Waaw. Waa ji na xam ne ñun xaaruñu ko ci dara. Kay wax ay waxam gaaw ak yeex, moom la engagé. Man Tapha Tine xaaruma ko ci dara. Man li ma liggéey laa ñëw appliqué. Dama bëgg bu ñu dalante étincelle yi mel ni mbojum kaane. Voilà, loolu laay xaar ci moom, incha Allah. Waaw.
19 heures et quart.
Waaw, lii lu ñu indiwaat la rek. Ñun ku ñu xam-xam ne Medina lañ dëkk. Dañ doon seetaan lamb bu pare, jant bi doog a so Iba Mar. Voilà, mu ngi noonu quoi. Dañuy doon seetaan lamb, ñuy doog a julli timis. Kon mën naa ne lu ñu indiwaat la rek quoi. Règlement la boo xam ne ci état bi la jógee, ñun ñëpp nañ ko boole respecté. Loolu la quoi, amul leneen.
Tapha, ñu ngi ziar. Ñu gis nga génn ci Eumeu Sène, def karawaan, def Bawol bi yëpp, ñu gis mag ñi, xale yi ñu la topp. Ba nga ne man scénario yi ma gis doy na waar. Léegi ngay amaat combat war a daje Balla Gaye, ban changement lay am ci Tapha Tine ak mbooloo yi la topp, xale yeeg mag ñi soxna yeeg, ban changement lay am ci Tapha Tine?
Mais Thianar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Refane yëpp ak Bawol yëpp, di wax ne xam nga loolu sant Yàlla la quoi. Wax dëgg Yàlla, tolluñu fi noo xam ne nii wala ñu mel fi loo xam ne nii nit ñi dañuy daw suñu ginnaaw. Lépp Yàlla suñu borom la. Bëri nañu ak Eumeu Sène, Yàlla may ñu ndam, ñu dem def karawaan. C'est normal, fa la ñu dëkk Bawol. Bien vrai que dajaluñu quartier yëpp, yow yaa nga fa woon, mënuñu dugg ci kër yëpp, mais tam xam nga message bi jàll na ci sa à travers des Refane TV. Kon loolu sant Yàlla la quoi. Ñu ngi ndokkeel waa Bawol yëpp. Te bii na ci ñëpp ñaan, Bawol gépp jàpp ci, séeréer yëpp jàpp ci, képp kuy bëgg Tapha Tine di ko ñaanal te Yàlla tax, jàpp ci ndam am, ñu feetewaat ko comme ni ñu ko defee woon contre Eumeu Sène. Voilà.
Ñu gis ay mag topp la di jooy di nga loolu loo yëg?
Waaw, mag ñooñu ñu ci bëri ay anciens gloires lañ. Xam nga, dañuy sentir ne xale yi Bawol yi mag nañu léegi ci làmb rek, loolu la quoi. Dañ ci gis seen bopp. Peut-être loolu la quoi. Ñu ngi leen di ndokkeel aussi, di leen mosawu ñoom ñëpp quoi.
Benn kii CNG, insister ci CNG, règlement bi. Yow na nga xam ne da ngay teel a ñëw, ñu ngi laaj Balla mu teel a ñëw, ñu respecté règlement.
Ok, d'accord. Bismillah.
Tapha, ñu ngi lay ziar.
Ok.
Waaw, di wax ne bépp mbër buy bëre danaan objectif am mooy nekk roi des arènes. Yàlla bu defee tey nga nekk empereur, sa objectif day nekk roi bi ba léegi wala mu munti doon?
Waaw, bépp mbër buy bëre loolu la, roi comme lu bees la fi nekk muy empereur. Xam nga, bu Yàlla defee mu gagné ko, damay dem reyanti yoot roi bi rek. Boo ñëwee stade, galo galo yëpp, ceinture yi bëri. Loolu la, amul leneen ah.
Règlement.
Oui, maa lay fay. Waaw, man Medina laa dëkk, fa laa xam. Mën naa ne même bu ma fa gémboo itam, sama ful yëpp fa la ñuy déparé quoi. Wóor na président, fa la ñuy reyee nag yi ci risis bi, añ yi fa la ñu koy togee, kaar yi fa la ñuy déparé ñëw stade.
Buñ daanee it fa lañ
Voilà, bu ñu daanee it fa la ñuy ñëw. Waaw, lépp mën a nekk nag. Waaw, maintenant moom kër gu ma fa dugg ne dama bëgg a ngembu rek, wala ci mbed meeg fépp sax, problème amu ci quoi. Oui.
Tapha, bu dee livre, dernière question rek. Combat bu toll nii, enjeu yi, ampleur, salaire, sponsor, waaye daan Balla Gaye tey, combat capital bu toll nii te jusqu'à présent tey gisaguñu Tapha Tine jël décision boppam. Ba léegi Tapha Tine staff bi lay déglu, mais biir géew, est-ce que mën nañu Xaar ni Tapha Tine jël ay responsabilités, jël décision boppam ne lii laa bëgg a def, dama koy def ci combat bi.
Non, Boucar, juum nga. Boo ne Tapha Tine jëlut ay responsabilité, jëlul décision, da ngay juum. Pourquoi pas? Combat bi ñaata mois la?
Yàgg na.
6 mois wala 7 mois. Damay dégg ñu naan Balla Gaye tëj na këram. Kan moo tëjut këram? Ñib si ba pare di tëddaat ci matelas bu ndaw. Xam nga séance d'entraînement yi continuer. Kii troisième fois mu ngi ñëw Sénégal, dem la yegg si. Combat bee ko fi indi. Bi may ñëw face à face bi, maag moom ñoo ànd. Face à face boobu, gars yi coow naan lii wala lii, moom mii moo ko préparé. Suur boobu lu Tapha Tine def ak lu mu mel, moom moo ko préparé. Kii Dawid mii toog. Dama ci côté sport, man dama ci nekk ci ay loxo yu wér, muy waa Serena Fitness ñii. May sant madame Kébé Tité ngi nii taxaw, Mohamed ak yi, ñoom ñoo ma yore fii musculation. Salle bi, heure bu ma neex lañ ma koy ubbil. Kii waxi noppi. Abidjan bu ma fa demee, comme ku nekk Sénégal, sama dara du manqué, samay moyen lépp lañ may defal quoi. Kon Bokar, mën naa ne Tapha Tine amul dara lu muy xalaat wala lu muy sikki saka ci làmb quoi, franchement.
Sa adversaire da daan joxe ay minutes. Combat bi, est-ce que bu taxawee xaar la, yow da nga koy fekk wala da ngay xaar mu ñëw comme ni nga ko daan defee?
Waaw, actuellement moom mu ngi def point de presse wala open press.
Waaw.
Maa ngi xaar mu joxe fa ay minutes, incha Allah.
Ah.
Waay.
Ndax booba tey xam nañ ni bés bi jëloo ko jël bu ndaw. Moom ku la xool ci ni ñu la gisee, xam nañ ni jox nga war ma bés bi, aussi jox nga ko gëddëm bi war. Mais démb dañoo gis benn vidéo bu daw yaram boo xamante ni ci wax da ngay xam ni bëgg moo tax muy wax, ndax nee na ki nga xamante ni mooy Tapha Tine moom la ñuy topp, moom mooy suñu mbër, mais waa Guédiawaye dafa mel ne dañoo favoriser ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Loolu bu dee dégg nga ko wala bu dee gis nga ko, nan nga ko jàngatee en tant que supporter mu wax loolu?
Non, du question de favori Balla Gaye wala ñu favori Tapha Tine. Luñ ko favori, man tam am nañu ma favori. Supporter wala ngay wax te booy wax te Yàlla taxul. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla taxul, mais ñiy wax réalité bi, xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. Mais dama doon wax te Yàlla tax rek, xam nga, wax li ma xam, wax li ma gëm, loolu laa doon wax. Loolu moo nekk ci man. Problème mu yar beeg comportement beeg, man loolu moo nekk ci man. Amul doomu aadama mu mun a sensé, c'est tout, loolu la quoi, waaw.
Ah Tapha, dama am benn question, mooy yow sa adversaire daje woon ngeen arène nationale, seen première face to face, ngeen dajewaat seen deuxième face to face à la 2STV su ma juumalee. Nan nga gisee sa adversaire Balla Gaye de, noo ko gisee?
Champion bu mag, comme li may wax rek, champion bu mën a bëre, bu mën a xeex.
Non, sur le plan de la physique, nan nga gisee Balla Gaye?
Waaw, comme yéen loolu moom seen kii la, man loolu du ma ko wax.
Ah, mais moo tax ñu laaj la question bi.
Non, man daal li ma la mën a xamal mooy champion la, daan na fi ay champion. Man moom yooyu seeni mbir la. État bu taxaw bu taxawul, man lan moo ma ñor? Suur boobu naa ñëw def suma différence, ñibbi, def na ma doon def, voilà.
Ndax làmb ji mën nañ ci xaar kaaw doomu daanu?
Lépp mun a am. Ponkol mu muy peese ay cent et quelques kilos, loxo yi dem gauche à droite, lépp mun a am.
Daal bu xeex bi saxee, kaaw mën na am.
Mais man comme la mooy wax, damay dem mbappat ak moom.
Da ngay mbapat.
Damay dem bëre jeeg moom, incha Allah.
Gars yi mu woote rek, ban woote après nga def côté mobilisation ci bés boobu noonu.
Règlement bi waxoo ci loolu.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu coach su Mbaye Ndewaan mi doog egg si. Cheikh, maa ngi lay nuyu, Cheikh Diop.
Règlement bi, bu fàtte Fallou Ndiaye ak Guèye Sène, Fallou Ndiaye ak Guèye Sène, Guèye Sène.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi daaw dafay parking sànq rek bi ñu ngi dégg.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.